Ci réew mi nekk ci mbégte mu rëy, li ko jur moo di nguurug Sénégal moo leen taxawu ci wàllu jiw ak wàllu engrais. Loolee nga xam ne nguur gi def na ko nag, ñoom baykat yi rafetlu ko tey sàkku ci nguur gi mu gën a yokk ay jéegoom, ndax li ñu bëgg moo di nawetu ren bi lépp loo xam ne yaakaar nañ ko ci rek ñu amee ko ci. Wax leneen ci xibaar, bokk na ci dogal boo xamante ne ji bawoo na ci ministre intérieur jëm ci koor gi. 15 ponk yoo xamante ne ji ci décret la ñu ko dëxëñ di ko tere ci wàllu koor gi. Ngir nag doxal loolee nañu def ñoom waa ministre intérieur moo di taxawal police corps. Police corps ka ko jiite di ko xamante ne ji ku ñu ràññee woon la ci mbir mi, mu nekkoon retraite, dañu ko delloo si waat ndax liggéey bu rafet boo xam ne mi ngi koy def, ñi nga xam ne noonu la doon doxalee ci réew mi ak it ni mu doon sàmmee circulation bi, mu di brigadier Père Boukhar. Ñu ànd ak brigadier Père mi ñu dénk police corps mu leeralal ñu ko.
Police corps dafa war a taxaw pour veiller ci sécurité koor gi, pour veiller ci alimentation koor gi, pour veiller ci léppi koor gi. Ma xool ko, mu ne ma: "Brigadier Père." Man ko: "Oui, son excellence." Mu ne ma: "J'ai une mission, mission bu baax, mission bu doy waar, te mission bi wenn yow mel ni yow képp laa xool xam ne doy nga ma ci mission bi, looloo tax ma bëgg laa dénk mission bi."
Sama waa jàng ca kaw nag. Police buzz bi sa waay la.
Waaw, ñu xool yan mission la ak yan mission la la jox.
Mission bi article 1 la départ ba article 15.
Article 1 bi lan la ci wax?
Ma nga cay njëkk a xam la ne te man lii nee naa ko monsieur le commissaire, man monsieur le ministre, jarul sax ngay wax. Képp koo xam ne biir da ngaa woor wooru gàlle, nekk ca biir kër ga ne da ngaa woor, génn ca mbedd ma, songu restaurant ya, songu tàngana ya, songu fast food ya doy.
Am na ñoo xam ne aw sa yi la ñuy dëtmal.
Kooku 5 ans de prison ferme la.
Article 2 bi lan la ci wax?
Doy lii la de.
Liberté provisoire la, liberté provisoire ci ku sàggane sa koor daal. Da ko bind crayon nag, moo tax ku mu ko jublu.
Kon fii daa gomewu.
Da ko bind crayon.
Brigadier.
Non, kii kay dama koy teeru.
Li ngay wax ni nga expliquer mu leer.
Article bi neex na ma torop.
Dan ne Bii moom bépp jaaykat jaayukaayu lekk, bërëb buy jaay lekk, kenn amul droit dugg ca biir bërëb ba jënd lekk teg ko fa toog di lekk.
Waaw. Waaw.
Waaye am nga droit ñu jaay la nga laxas dem yóbbu.
Te kàddu bu mujj nag?
Sama kàddu bu mujj mooy sama kàddu bu mujj, jeex na, point.
Waaw.
Ok.
Man
Merci.
Mais ñun ñu ngi lay gërëm.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Mais nag li nga wax ci li
Yow ban télé nga ne yow?
Moom mbedd mi FM.
Mbedd mi, mbedd.
Yow ban rajo nga ne?
Ci mooy Tali bi FM.
Télé BFM. Am na ci télé bu TFM di bëgg a jënd de pour def ko télé rediffusion la xaw ma ban la.
Taxawaalu point Taxawaalu.com.
Ban la? Am na ci bu TFM di bëgg a jënd daal, dégg naa, pour def ko télé pour di ko rediffuser ay émission.
Ngoog moo di brigadier Père ñoo ko déggandoo. Kon police su koor amul benn
Police bomb bi ñuy wax police buzz bi mooy sa waay.
Li ñu bëgg.
Waay waa doy te bi ñu duggee ci bureau ministre laajaloo ma oto. Yow maa ngi lay yóbbu, ñoo ànd. Xanaa dootoo sama assistant doyen?
Déet, ba ngay dugg kat da nga ne ma xaar ma ci saal bu ndaw bi ci biti. Loolaa waral mënuma tëb tëb dugg ca biir.
Way.
Ah waaw.
Yow lu tax may lefi man xaar ma ci bunt bi? Yow du sama assistant.
Waaw, loolu ci lu wér.
Bu ma duggee war ngaa dugg. Même bu ma dee dugg ne la doy nga ni ma naam, mari nga ni ma ni la bul dugg ci boppam sax, war nga ni ma brigadier Per, ma ni la naam, nga ni ma force damay dugg.
Jeena.
Nee ma force damay dugg.
Bu soobee Yàlla, foo neeti meng ma ne fa meng.
Te xam naa ne dana am yeneen yoo xam ne dana gën a ñëw.
Wallaay wallaay. Ah, dina ñëw. Lii kay boo bëggee dégg dëgg mooy wërsëgu Yàlla la rek. Wërsëg la wunu bett woo xam ne fooguñu ko woon rek, sant Yàlla.
Nga loba.
Moom kay lii mooy wërsëgu Yàlla rek ku ne Yàlla boole. Lii rek mooy wërsëgu ne Yàlla boole rek.
Wërsëgu lan?
Sant Yàlla rek, alhamdulillah.
Doy yow sa xanaa ngaa dof.
Ah.
Man wërsëg mayu lii man sama wërsëg la de, man personnellement.
Sa wërsëg du sama wërsëg.
Man sa wërsëg du sama wërsëg. Bu ma fot boobu doon doy doy doon noppi bon may wax muy naji bakkan naan suñu wërsëg.
Waaw.
Topp teel de, sinon samay retraite daa gaaw de.
Ëpp naa def de.
Daf xat gi lay na ma dóorum signature tëgg cam tàmpo wir.
Ëpp naa def, ëpp naa def. Traité.
Da ngay retraité de.
Déet, maa ngi jégalu.
Man suñu wërsëg.
Maa ngi jéggalu.
Waaye.
Maa ngi jéggalu. Maa ngi jéggalu.
Boo ko dégg di.
Mukk ci àdduna.
Boo ko dégg.
Maa ngi jéggalu.
Yow ngay dopp.
Yow kay bu so eh eh.
Kaay.
Kaay. Eh waay Sam.
Kaay.
Eh waay.
Yow ci ban xeet nga bokk?
Ci ban xeet nga ma sentir?
Benn benn du tus.
Man de portugais laa ko teg. Waaw.
Dama da nga di fonto nit. Weeru koor wi ji nag oo baax ku ko fi solati ci grippe laa lay dóor bu la ma fonto ah. Da nga baax li ma la wax.
Ci koor gi rek ngeen koy tere daal en tout cas.
Décret bi génn na, monsieur le ministre bi na décret bi teg na ko sama loxo ci kanamu doyen muy gis ah doyen.
Waaw, dëgg la, waaye teel na. Décret bi démb lañ ko lancé. Nga bëgg ko appliqué tey. Xanaa da nga di stand by stand by.
Ba doyen koy wax lay wax décret bi tey lañ ko.
Dafa teel. Décret bu nu lancé même pas 24 heures.
Salaamaaleykum, da ngeen a pare?
Ah.
Da ngeen a pare? Lii rek ngeen ma doon doy.
Waaw.
Doxal.
Maa ngi ci yoon ba.
Teel na kay, ndax wuma gunu koor décret bala nu ko appliqué wum te am. Wum te amagul.
Oui ba.
Waaw.
Xaw ma wuuma gunu, xaw ma kuma gunu, xaw ma numa gunu.
Ah.
Que ça soit la première à la dernière fois que may wax doyen sa punition.
Ah.
Pour sa première punition.
Waaw.
Xam nga dama ni woon war ngaa wax ministre pour mu jox ma oto.
Waaw.
Waxoo ministre mu jox ma oto.
Waaw.
À partir d'aujourd'hui yaay sama oto.
Lan? Ana samay pono?
Waa xaw ma de. Boot ma, boot ma.
Ana sama direction?
Nga boot ma, nga boot man dem, boot man dem, boot man dem. Si noo garaati ma wàññi.
Waa ñëwal.
Aja doxal. Waay boot ma jël.
Déet, damaa mën a grave de.
Waay amal A B, amal A B C garaat ba A Waaw, nel brr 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 dama voilà aja déer xëcc loolu mooy bi mooy wàcce nga frein à main bi.
wax rek de. Sama ndigg baaxul de.
Aja brr aja brr brr.
Aji kuma taa ko yéen waa Tëngéej moo ci wuy sama ndey.